Mbokk ahlu sunna yi nag, yéenay gën a wutal noon kii di docteur Ahmad Lo. Li tax ma wax lii moom mooy que ne photo yi ngeen di partagé, docteur Ahmad Lo ak ministre de la justice maître Moussa Sarr ak docteur Elimane Ndiaye ak docteur Mourtada Gueye ak oustaz Omar Diallo ak beneen oustaz bi damay fàtte tur bi, ak ministre de la justice bii nii ngeen di partagé ci réseaux sociaux yi, ci WhatsApp, TikTok, Facebook, YouTube. Lii de koy gën a yokkal ay noon. Waaye nag li ngeen def lu baax la, mais ñoom ci seen jëm bopp ñu koy noonoo, ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy nit ñoo xamante ni ñu tekkiwul dara. Li tax ma wax loolu moom mooy que ne nañu imaginer, mbokk yi, docteur Ahmad Lo amu fi événement boo xam ne daf koy woote état bi chaque année, chaque année, chaque année. Te boo xoolee nitu tarixa yi bii Sénégal di Sénégal ba léegi nii, événement ñoom dañ koy am chaque année, te du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Limal seen événement yi, am paggaay événement. Waa Daaka dañuy woote, waa Baye Fall yi dañuy woote, nekk noonu tamit Murid dañuy woote, Laayeen yi, Xaadir yi, Tijaan yi ak Tijaanu Ñaseen yi, ñëpp dañuy woote seeni événement. Te seen événement bu nekk rek, état bi dina fa dem joxe fa xaalis, dimbali leen sécurité bi, nangam nangam, lépp lu ci war mu def ko. Te ahlu sunna amuñu benn événement boo xam ne dañ koy woote ne état bi kaay leen, abadan amul. Ñun loolu bidaa la. Léegi yéen a gën a bénéficier wu ci état bi ba pare nag. Léegi nag bu ñu woowee docteur Ahmad Lo pour lu jëm ci wàllum réforme yi nga xamante ni moom mooy code de la famille bi, nga xamante ni pour wàllum fase ak problème yi nga xamante ni moom la ñuy am suñu néegu sëy yeeg bi demee noonu, jullit yi, pour ñu mën koo yóbbu foofu noonu atte ko. Docteur Ahmad Lo muy borom xam-xam bu mag a mag, ñu woo ko pour réforme yooyu noonu, mu indi ci xam-xamam, defaraat ko ba nga xamante ni jullit yëpp mën cee jëriñu. Léegi da ngay gis, léegi nga tàmbalee gis ñuy ko def conférence de presse, wala ñuy def ay live, wala ñuy def ay wax naan ah état bi day dooleel wahabi di, état bi day dooleel ñii di salafiste yi ak yu demee noonu. Fekk ne yéen wallahi ahlu sunna yi, salafi yi, ñoom ñoo ëpp njëriñ ci réew mi, ñoom ñoo leen ëpp njëriñ ci réew mi. Ndax ahlu sunna yi ñoom dañuy liggéey te laajuñu état dara pour revenu, ay yenn revenu, déedéet. Ñoom dañuy liggéey di jàngale, di yar nit ñi. Te état li mu gën a bëgg moom mooy que ne nga yaral ko société am. Lan moo tax ñu taxaw société bu ñu yar woon ni kon prison du am, société bu yar woon ni kon état bi li muy ñàkk ci masalan lu mel ni corps de contrôle yi, ay OFNAC, ay IGE, IGF, ak yeneen corps de contrôle yooyu yëpp dootul amati, parce que nit ñi yaru nañu ba jub xocc, du ñu jël alalu jàmbur, du ñu lekk ger nag. Kon ahlu sunna li ñuy def, wallahi al azim, njëriñ bi ñu amal société bi, nitu tarixa yi amuñu ko. Bal ñoom dañuy dundee état bi, dañuy dundee état bi, di chantage état bi. Bu màggal wala gàmm wala dara jot, seen événement yi, te état bi yabalewu fa, yónneewu fa, def fa dara, nga commencé gis sëriñ bi mooy takk rajo tàmbalee wax, wala taalibe yi di tàmbalee ñaxtu ak yu demee noonu. Gis nga ko. Kon docteur Ahmad Lo nekkul seen moroom ci dara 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 dara. Moom moo leen ëppal njëriñ ci, moo ëpp njëriñ ci àdduna bi, te tamit moo ëpp njëriñ ci àllaaxira, ndax moo lay jàngal sa àdduna naka nga koy mën a doxalee, naka noonu di la wax sa àllaaxira naka nga koy mën a doxalee. Kon kii wallahi yéen a ko xamul, waaye état yi fi toog yëpp ak état yi nekk ci àdduna bi yëpp xam nañu njëriñam. Mi ngoog. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bëggoon nañ cee wax lu yaatu, mais xam naa ak coow léegi yu demee noonu, dinaa ci def benn vidéo boo xamante ni pour gën a leeral mbir yi. Salaamaaleykum.